Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaar mboolem taalib bi yëpp. Tey ji nag, comme niñ ko doon defee, niñ ko baaxoo defee ci weeru koor gi, ñoo ngi fii nag tey ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñu ñëw fii nag fi fas yéene fee def suñu jotaay Zikrullah, waaye tamit ñu toog ak ay magi taalibe yoo xam ne miin nañ leen lool ci turu Yàlla wi. Ñu doon ko yëngu ci jamono yi Baye Jibi, waaye tamit daan ko yëngul tamit ci kanamu Sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Te ku tudd turu Yàlla, xel yëpp dem ci Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ci liggéey bu am solo boo xam ne def na ko ci. Xam naa kon pour ñu présenter sama magi taalibe yi nga xamante ni sama baay yi nga xam ne ñoo toog fii, damay jox jëwrin mu présenté leen, su ko defee ñu mën a tàbbi ci waxtaan bi, incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Moo ngi siyaar mbokki taalibe bi yëpp ci présentation bi ci jëwriñi Baye Badara Combaan mooy kilifa gi, ak Baye Moustapha Ndione moo dend ak moom, sëñ Aliou Ndiogu, sëñ Moustapha Maroon, sëriñ Bachirou Ka, sëñ Pape Diankhé, sëñ Dame Laax, seenu dongo di leen fi tudd muy Cheikh Diop. Waaw, ñooñu ñoo fi nekk ci ndigalal Seydina Aliou Combaan mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, nga xam ne moom ngeen war a laaj ci lu jëm ci turu Yàlla wi, moom moo nekk moo ko ne noonu wasalaam.
Baye Badara, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaar, di la ñaanal baax suñ borom gën a yàggal taxawaay bi ak mboolem magi taalibe yi. Baye Badara, ñu mbokki taalibe yi dañuy dund sikar te bëgg ko, ñu bëgg ku leen ci soññu bis bu ne ci yow loo xam ne fekke nga ko ci jamono yi Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak turu Yàlla wi, nan ngeen ko doon dundee ca jamono yooyu?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatuhu. Barkab sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, barkab sëriñ Cheikh Ndigal, barkab alxuraan, barkab xasida yi, barkab laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Bokk taalibe bi, na leen nuyu di leen siyaare. Xëy na turu Yàlla moom laaj nga ma ci, mun maa xam lépp, waaye am na lu ma ci mën a xam. Li nga xam ne daal noonu la ko doon dundee sëriñ bi, mu teg ci yoon wa, moo di daanoon tudd loo Yàlla moom sëriñ bi, sëriñ Cheikh. Daan wax itam na ngeen ko fonk te di ko sellal. Daan wax ne bu ngeen jàppee te sellal ko te du ci wéyee ndigal, lépp lu bawukool fa Yàlla mënul leen dara. Daane nag tur Yàlla képp ku ci nekk te dëggal ko, sëñ bu ngeen koy defal, bu sëñ ba nekkoon ci boromam day jàll fa mu nekkoon ci boromam, yéen la fay teg. Ndax ne tur Yàlla ay étape yi étape la, nee ko bëgg a tuddal Yàlla sa kilifa, foo ko fekk ci boromam day jàll fa mu nekkoon, yow may tudd Yàlla yaa fay toog. Kon tur Yàlla am solo la. Noonu nag dañ ko daa tudd Yàlla, bu ko sëñ bi tudd loo lan ca jiital moo di yar ak teggin ak taalibe te fonk ko te mu ñor nu. Sëñ bi nee na bay tudd Yàlla te sellal ko te boole ak i caaxaan, di nga gudd fan, liy pakk lu bàyyi ko sunu borom mënoon loo dara. Waaye ne bu sellul na nga ko war a defee, defewoo ko ni, nee na du amal njariñ, da ngay gaare wala nga gaare ji. Yar moo fi nekk nag, mu wax noonu na ngeen koy sellal te da ko rafetal. Yéen xam ne yéen koy def nag, ngeen xam ne yéen bokk lépp, ngeen bëggante, jàppante, fonkante. Ndax mëneesul tudd Yàlla ba noppi sab xol leen da cee nekk lu tudd Yàlla. Nee na tuddkat Yàlla dañuy bëggante, jàppante, Fonkante, kenn ku loo yéene sa bopp yéene ko sa morom. Ne bu ngeen ko defee, li ngeen bëgg di ngeen ko am, te du ngeen benn am benn pakk, te di ngeen jot ci mboolum tur Yàlla. Loolu daal tàmbalee naa ko ci waxtaan bi, wasalaam.
Baye Badara, ñu daan la gis ci wetu Baye Jibi, mu mel ne aw bi bokkoon na ci li nga xam ne tamit lu am solo ci sikar si la. Te mas naa laa dégg nga ne même bërëxal yi sax, ni ñuy daaje sikar noonu lañ koy daaje. Ñu bëggoon a xam aw bi kañ la la, nan la la dikkee.
Waaw, maa ngi delluwaat ci waxtaan wi rek, ndax ku ñu wax Baye Matar Ndiaye moo fi nekkoon, mu nekkoon ay tuut tànk. Baye Matar Ndiaye di ànd ak ñu Baye Serigne Fall, ci sama fekkee laa wax de, ci sëñ Cheikh Fall Baye góor, foofu laay tàmbalee, ndax nit mënta fekkee, mën naa wax sax lu mu fekkewul, waaye li nga xëy moom nga fekk moo gën a wér, ndax li téere yaa ngi fi, mag ñi nettali, magi taalibe yaa ngi fi, waaye fi may tàmbalee moo di sama fekk ak bopp, ndax mën naa wax ci magi taalibe yi lañ ma wax, waaye kon waxtaan bi day gudd, waaye sama fekk ak bopp, Baye Moussa Ndiaye laay fekk muy ànd ak Baye Serigne Fall ñu tudd Yàlla. Baye Moussa Ndiaye mu ngi bàyyi, mu ngi wàcce léegi, mu ngi bàyyi sikar 1958. Waaw, sëñ bi yëwee ko mu dem sampi kër 58. Baye Serigne Fall jël géew bi moog Baye Jibril Diouf ba 64. Baye Serigne Fall yéewee ko, soppi sunu borom soppi ko aw liggéey, mu dem sampi kër. 64 Baye Jibi Diouf jël sikar si, bañ ko jëlee mu jël ma taf ma ci boppam, ma sës ci moom ak ñeneen ñu topp ci moom, kalaasug ku ñuy wax Baye Saliou Bey, Modou Wade Touba Sam, Aliou Diouf, ak ku ñuy wax Talla Ka Magi sëñ Bassirou Kami, ak ku ñuy wax Modou, ak ku ñuy wax Moustapha Thion, ak Baye Cheikh Mbengue Baye, mën maa lim ñëpp. Ñooñu daañu topp ci man. Xëy na sunu borom nag maag Baye Jibi dàq ma leen noonu sikar nag, waaye xam naa dama cee taamu woon, ay dàq ma leen sikar, xanaa dama ci taamu woon rek. Foofu daal fi laa tolloogun ci waxtaan wi maag Baye Jibi.
Baye Badara, Baye Badara, duñ jeexal te laajuñu la Baye Jibi digganteem ak Sëñ Cheikh Fall Baye góor, su ngeen masaan di tudd Yàlla, sëriñ bi, seen diggante ak sëriñ bi jamono yooyu.
Bu nu musaan dem tudd Yàlla, loolu nga ma laaj ba sëñ bëgg na tudd Yàlla ba nga xam ne bii fu nu musaan dem mu def tournée wala fu mu tudd Yàlla, suñu diggante ak moom gën ngaa soree 20 mètre lay doon wala sax du ko mat. Fu mu tudd Yàlla tam sëñ bi day jàkkaarloog noonu ba nu ñaan ñaare sax, bu fekkee ne ab tournée la, day génn ci biti teg piliyaanam, mu tàmbalee minuit ba une heure ñaan bu dee tournée la, waaye bu dee gàmmu la wala màggal wala yu mel noonu, minuit lay tàmbali ba 8 heures suba. Minuit pile sëñ bi soññee, 8 heures la ñaan suba. Xam nga loolu nag ku ci sax bala Yàlla dimbalee mën ngaa am dara surtout Yàlla. Baye Jibi nag tur Yàlla moom Yàlla da ko ci mayoon. Man li ma ci xam ci moom dawul sonn, déedéet. Ñun suñu bopp daanoon sonn, waaye mu dawul sonn. Loolu nag lu jafe ci tur Yàlla la. Bokk na li ma jaaxal ci moom, moom daw mus damaa sonn, mus naa dégg wax ko. Daan def léegi sëñ bi sax yebal na fi béréb ne waxtu sàngam na ngeen ñaan, waaye Baye Jibi ba xasee tàng du nangoo ñaan. Xam naa fu ko tur Yàlla eggoon la, xam naa loolu laa ko jiñ de. Waaw, loolu daal jot naa ko xam ci Baye Jibi.
Baye Badara, xam naa ñu ngi jégalu baax tamit coono bi rek ba léegi. Waaye ñu gis Fall yàgg a baax. Mu mel ne awkat yi léegi dañ koo jël. Te loolu bokk na ci ñi ko njëkk a wax. Sa jëmm ji la. Loolu kañ nga yëg loolu?
Dama yëg ci sama xol ni sëriñ bi ba mu dalee baax boobu juddoogunu ñun sunu borom mama yor yàgg a baax, yàgg a baax joo dégg ma wax ko rek, Joo dégg ma wax ko rek, sëriñ bi tax ma di ko wax, ndax ak baaxam fa mu tàmbalee ak fa mu yem xamuñu ko, kon yàgg na, moo indi yàgg baax.
Xam naa Baye Moustapha Ndione, Baye Moustapha, xam naa Baye Bass fi mu daanele, xam naa ne Baye Badara fi mu daanele, yan kàddu ngay sof ci kàddu yi Baye Badara ci lu jëm ci tur Yàlla wi nga xam ne Sëñ Cheikh Fall moo leen ko joxoon, ngeen ciy liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Jërëjëf. Ah, nuy sant rek tey ñaan yéen Yàlla sunu borom yàggal seen taxawaay te yeggale seen yéene ci ni ngeen ko bëggee. Badara mii doon wax nag, liñ ko doon laaj lu mat a laaj la, ndax tur Yàlla wi nun ci sunu fekkee ku ñuy wax Sidi Karim Diop, jamono sëñ Modou Moustapha Fall moo yoroon turu Yàlla wi. Bi Sidi Karim wàccee 64 bi kii wax ci la Matar Ndiaye bàyyi si kër Jibi génn. Waaye ñii toog ni Ali Ndiogu mi ak Moustapha Maron mi ak Cheikh Diop mi ak kii ak ah waaw Basir Diop, Basirou Ka, ñooñu ci tànnee fi awkat yi nga xam ne ñoo daa ànd ak Jibi, ñooñu loolu ci la ñu bokkoon. Tur Yàlla nag soo ci bëggee jëriñu da nga jaar fii Badara wax, da nga amub yar ami teggin te dootoo gëm dara loolu tur Yàlla rek. Man nag ci sama bëgg ak sama dégg mooy tur Yàlla fii mu yegg nii sëñ Cheikh Fall Baye góor ko fa yeggale. Waaw, ndax ba Matar Ndiaye di sikkar kenn sikkarandoog Matar Ndiaye, bi Matar Ndiaye bàyyee Jibi yëkkati sikkar kenn sikkarandoog Jibi, ndax Jibi bàyyi Sëriñ Fall la ko taal. Jibi dëkk bi ma bàyyi koo di Kaolack fa la Jibi dëkk. Man na maa ànd ak yow ban lëg kër ñoom jibee ngi nii. Ñu baree baree bare bi Jibi ñëwee ci kër gi xamuñu Jibi fan la bàyyi koo. Loolu lu ko waraloon gisatul kenn ku lu Sëriñ Cheikh Fall, waaye Kaolack la dëkk. Yéen ngi laaj nag loo xam ne lii nii xëy na da ngeen daje keneen ku ma ëpp xam-xam, waaye man li ma ci gëm, man li ma gëm man mooy da ngay amub yar ami teggin te bëgg ko nag dana tax nga laal dara.
Xam naa kàddu yu ma ciy sof mooy turu Saam bi ñu bëri dañ koy laaj, Sam Fall bi, turu Sam Fall bi.
Waaw, bi Saam génnagul woon otoraay la sikkat bi tuddoon. Waaw, waaye ci defarug sëñ Cheikh Fall nag moo tax mu tudd Sam Fall. Kii fekkee na Serigne Fall ak Jibi yëkkati sikar ca Saam, mu woo Aliou Mbaye mu ñëw, mu ne ko demal ni Serigne Fall ñoom bu ñu mënte sikar nañ ñaan. Waaw, sëñ Cheikh Fall moom da ko daa contrôler bu baax a baax a baax a baax. Di koy déglu. Badara nee na da daa génn ci biti di ko déglu, waaye su fatoo ci biir it tur Yàlla buy jóg kum toogal dootoo waxtaan mu ci tur Yàlla wi, te da ko daa aw faale borom baaxam ji bu guddee boo ko jegee foo toll da nga koy dégg. Da koo bëggoon lool moom, moo indi tur Yàlla wi, moo ko indi fii mu egg fii nii. Fii ni këru Mbaay Faal goo dem ñu ngi sikkar, waaye la ñu fay roy mooy Sam Fall. Waaw, ndax rijaale ngi fi woon, dang dang ngi fi woon, otraay ngi fi woon, waaye nag Sam bii moom sëñ Cheikh Fall ko tëgg ba mu ñor xom.
Waaw. Sama baay, ñu gis ne Sëñ Cheikh Fall turu Yàlla yi jaraloon na ko loo xam ne daan na jël alalam di ko jox sikarkat yi.
Bu baax.
Nii ñuy tuddee Yàlla tey ak bu njëkk ni ngeen daan tuddee Yàlla
bokkul woon, ndax Sidi Karim moom ma la wax ab tànk la yoroon, moo indi ñuy wër nii mun. Waaw, da daa taxaw.
Am na ay benn benn magi taalibe yu yoo xam ni ñooñu nekkatuñu léegi. Kii Mbaye Gueye la tudd, kii Moussa Diop la tudd, kii Aliou Ndiaye la tudd, kii Cheikh Naar la tudd. Ñooñu ñoo doon ay awkatam original. Waaye dégg turu Yàlla wii sa xol tooy xëpp dootoo mën a dem moom. Sëñ Cheikh Fall la ko Yàlla jox. Waaw, sëñ Cheikh la ko Yàlla jox. Waaw. Bilaay walaay. Parce que kii nii faale borom baaxam jooju ñoddi na ku ne. Am na seen ngóor su ko doon roy ñu di ko wax Aliou Diouf borom tey lile.
Loolu lay wax.
Waaw.
Loolu ci biir sikar si.
Ci biir sikar si.
Day dimbali kii dëgg.
Day tëggaat soññ, maanaam soññale, ndax am na ñu daa wax Ibrahima Fall di wëndeelu. Waaye faale borom baax yi Badara ji moom ñoddi na sikar kat wala ku bëgg a sikar ku ne. Ba fi mu ne yaa ngi dégg gone yi bu ñuy sikar di ko roy di wax faale borom baax. Kàndang la ci biir daal boo xam ne bii day safal xorom yëf yi lool waaw.
Baye Moussa, Baye Moussa, maa ngi lay ziar bu baax, di jégalu nag bu baax a baax ci toogaay bu yàgg bi, waaye xam nga yéen da ngeen di ay magi taalibe yoo xam ne kenn mënut a waxtaane sikar te duñ leen tudd. Waaw, te loolu Sëñ Cheikh Fall moo leen ko defal. Di leen ñaanal ngeen yàgg fi loolu nag te wér. Waaye kàddu yoo xam ne di nga ko sof ci kàddu yi nga xamante ni jot na fee jug rek ci turu Yàlla bi.
Kàddu yi day ñoo ngi koy tàmbalee, ñoo ngi koy wax nii ci ndigalul, kàddu yi ñoo ngi koy wax ci ndigalul Baye Badara Combal. Turu Yàlla ñoo ngi koy doon suñ turu Yàlla wi nu yor, suñ turu Yàlla wi nu yor laa wax, ñoo ngi ko doonee ci maam Cheikh Ibra. Ci maam Cheikh Ibra la sosoo. Maam Cheikh Ibra bi mu ñëwee sos yoon wi daa boole nekk di liggéey ak di sikar di tudd Yàlla. Turu Yàlla foofu la jógee. Moo tax ku ci nekk na nga koy def ngir Yàlla rek te bu ci boole dara. Soo ko defee ngir Yàlla rek te defu ko ngir leneen, loo ci bëgg di nga ko am. Gone yi na ngeen góorgóorlu bu baax te sellalante ca warmaalante te joxante ab cër. Sëñ Cheikh Fall daana wax ne li ma liggéey bi gën a neex neex, li ma liggéey bi li may neex neex, yar bi ak teggin yi moom ma ci gën a neex. Waaw, kon gone yi nañ ci boole yar bi ak teggin yi te gën a góorgóorlu te jëf ngir Yàlla rek. Waaw, wasalaam.
Bu ngeen daan sikar, colin bi ni ngeen daan solo, loolu it mbokki taalibe bi dañ koy laaj, ni ngeen daan solo bu ngeen daan sikar bu njëkk, teg benn naawal ci kaw.
Waaw, colug murit, colug dongo, dongo yi moom maanaam fuñ masaa jaar rek ñu xoolaat leen, te booba lu ñu weesu lu dul sol ab faxee wala forog boo xam ne dañ koy jiit loolu weex, loolu rek lañ ko daan, loolu rek lañ daan def. Waaw, maanaam dañuy sol ab tiset boo xam ne da nga ci tegum naawal laxasaayu sol caaya, wala nga sol faxee jiit loolu weex, faxee bi ñuul. Loolu lañ daan gën a solo ci colu murit ak naawal. Loolu daal lañ ëppoon ci luñ ko xam, loolu lañ fi fekk.
Baye Bass, Baye Bass, waaw, Baye Aliou, Baye Aliou, ñuy dagaanaat rek ci kàddu yi rek, kàddu yu ngeen ciy sof rek.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñun de liñ ci wax du leen sun Baye Badara mii mooy sun njiit, amuñ ci kàddu bu waxee ba pare rek daanaka jeex na. Waaye man nag fi ma commencé sikar si, ñi ma ci gënoon a miin Baye ji bi fekk naa ko fi waaye yàggul, waaye moo daan jiital Baye Diop. Baye Diop la daan jiital. Bi fi Baye Diop nekkul, bi fi Baye ji bi nekkatul, Baye ji bi Baye Diop moo daan jiite sikar si ak Mbaye Fall ak ñi ak Cheikh Sène ak Bolle Fall ak Cheikh Sène. Waaw, ñooñu daal man moom laa fekkee, man moo doon sama jëwrin it. Baye Diop moomu moo doon sama jëwrin. Sant naa ko ndax ba ma fa ñëwee ci daara ji, sànja bi mate mooy jox na ma ñaari fas yoo xam ne du ma leen yóbbu, damaa leen di gubale te du ma leen yóbbu, du ma yóbbu, man maay gub yenu ko andi. Loolu jox na ma sànja boo xam ne bii lu ma am ci daara ji rek daanaka loolu moo doolee tax. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Daaw la wàcce nag di sun jëwrin, fu ma toll di ko ñaanal. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baye Bass, yow it am na loo xam ne ndaw yi léegi yi daa mel ne am na lu ñu lay royee. Yaa Baye Badara, mais da ngeen a bokk.
Waaw.
Mbir moom da ngeen faa daje. Cheikh Baye Góor.
Waaw, dama cee yar. Waaw, Baye Badara ma ci yar. Ñun waa Njaarim moom nekkee ay tuut tànk lañ te ñu daan tuddloo Yàlla. Bu Baye Jibi Juuf ñëwee Njaarim mu ni boole moom ñu ànd ak moom. Bu weeru koor Musaa jot, Baye Badara mi moo ni uuf ci tur Yàlla bi ak sama mag Taalaka tudd na ko léegi defe naa sax. Boobu ba léegi nag ñu ngi ci. Waaw, li ma ciy dolli tuuti bala maa gën a sori mooy sikkaru Sam Fall buñ ko dee wax, ndax li ci doy waar dañ naan café Touba te café ñorewul Touba. Ay tool nekkul Touba, tooli café amul Touba gi. Waaye café Touba la dëkk, café Touba la ñuy wax. Ku mënta dindi mbóot moomee nag mënoo dindi bàyyi góor bi, mënoo dindi sikaru Sam Fall teg ci. Waaw, ndax boo gisee donge daan jógee Sam Fall, li war a sikaru Sam Fall, ñoom Baye Badara mi doon naa leen jëli ci 404 ba. Bon Moussa ñëw, Baye Badara mooy dajale donge ñi war a dem ci dëkk ban war a sikkari. Bu leen dajalee ci suñu oto lañ leen di yégal. Boobu maa ngi ci oto bi daan nag sëñ Cheikh Fall Baye góor. Man Moussa tàbb ci biir dëkk bi nan naan wax dongay Sam Fall ñëw nañ. Wax jooju di continuer di continuer ba sikkar Sam Fall ñu koy wax, ndax dongay Sam Fall la naan wax, ñu daan jóge Sam Fall di tudd ci Yàlla ci biir dëkk yi. Loolu moo waral tur wi. Boobu ba léegi nag ñu ne ci sëñ Cheikh Fall soññoon nu ci maag sama mag taal ak sama mbokk taal bi nekk Njaareem ñuy tudd Yàlla. Boobu ba léegi bu Moussa tey Baye Badara mi mu nekk sunu mag di sunu magum taalu bi, yéene nu tur Yàlla wi lool, ñu koy roy nag di topp ci moom. Bàyyi góor ji nag moom àllaa ko xam naa sëñ bi bu ko def ci man. Waaw, te loolu maa ngi koy sante bu baax. Waaw, ñun daal li ñu lay xamal ci tur Yàlla mooy ñun duñ ci dara. Sëñ bi mooy wax, moo ni waxloo. Du sunu kàttan, du sunu may, miiru sëñ bi la. La Baye Jibi daan wax rek, mun naa fanaane tudd Yàlla bu ba seet ngeen ko Baye Jibi li nga wax mun la li ma wax du ma ci dara, sëñ bi moo doon wax. Waaye tur Yàlla wi miiru sëñ bi la, te lépp ak ci taal bi lañ ko war a teg ak dal. Waaw, loolu daal moom mooy li ma xam ci yëf yi.
Xam naa duñ jeexal te waxuñu ci jàmbaar ji ci ginnaaw nga xam ne liggéey na ci turu Yàlla yi tamit liggéey bu am solo, Serigne Cheikh Ndigal Fall. Baye Badara, Serigne Cheikh Ndigal liggéey na ci turu Yàlla yi lu am solo.
Waaw, maa ngi dellu di jégaluwaat ci kàddu yi. Wax nga loo am solo, ndax sëñ Cheikh Ndigal ci boppam ni tur Yàlla dikk ci moom, góor Yàlla yi ak soxna yi sax wax na ko. Waaye man mii moom ni mën naa ci wax lu wér, lu waxi dañ, ndax nee na man sosuma, damaa sof, te loolu muy lu wér. Nun noo toog Touba Fall, nu noor fa, nu dongoy Sam Fall. Sëñ Cheikh Fall woos gone kër gi, soxna Anta Mbengue ñoom, soxna Ndeye Khady Wade ñoom, so mënu ma lim xale yi daal, waaye takk woon nañ lool. Ñuy dëkk ci gam booba kër gi ab gamaat moo ci nekk. Sëñ bi woo nu nun ñii, nun dongo yi, nu toog. Sëñ bi ne Anta Mbengue, dama bëgg ngeen jóg yëkk tur Yàlla régulier wala maam Seex. Kon xam ne sëñ bi li mu sosu dama sof, loolu mooy lu wér. Sëñ Cheikh Fall moo wax Anta Mbengue, soxna Ndeye Khady Wade ñoom, yëkkati leen tur Yàlla wala achim. Ñun dong yi naa ngi toog, ñu yëkkati lu yàgg régulier daaj bi gone yi jaar ci yor yor. Waaw, maam Cheikh la njëkk a yëkkati, ñoom xale yu ndaw yi kër gi, xale yu jigéen ñi yëkkati lu yàgg. Sëñ bi neen bàyyi leen air boobu, jël régulier, ñu jël régulier lu yàgg. Sëñ bi ah yéen day jàmbaar ngeen, yéen góorgóorlu de. Kon nag sëñ bi ne sosu dama sof, man maa fekke sëñ Cheikh Fall fu mu yëkkatoo xale yu jigéen ñi tur Yàlla. Kon nag sëñ bi ne sosu dama sof, loolu mooy lu wér a wér a wér. Man lii maa fekkee loolu Touba Fall, fekk dañ faa noor nu dongi Sam Fall.
Xam naa am na ku may dey léegi, nee na ma boo fexe woon ba sama magi taalibe yi ñamal la tuuti rek ci bàyyib góor ji. Xam naa nag du neex a faaw mu am ku dëbbe Baye Badara aw wala Baye Bass dëbbe. Baye Badara aw.
Dëbbe daa mel ni dëbbekat baa nga ne de.
Bisimilah. Baye góor ji laa bëgg a dégg.
Pape Diakhe, Pape Diakhe yëngal yi waaye day yem rek, day yem rek, day yem rek. Dañ koy rim rim la rek.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La la la
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La la
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La la
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàgg baax la la la
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàgg baax la la la.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf. Mënu ci woon a ñàkk. Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ko, dégg ngeen Baye Badara ak mbokki taalibe yi, mag yi, saam yi, turu Yàlla yi, macha Allah. Lii dafa am solo lool, ndax dafa am ñoo xamante ni fi mu ne lii rek moo leen di dundal, te ñu gis ku mel ne Baye Badara di ko dégg ci aw bi, ndax dafa am ñoo xamante ni fi mu ne ni ñuy maam ni ñu leen di toppee sax dafa ëpp, ndax fi mu toll nii lu ngeen wax ci sikar rek am na ci ñoo xam ne sax Baye Badara, Baye Bass numéro 2 lañ tudd, am ñoom Baye Badara numéro 2, te yooyu yëpp daanaka turu Yàlla fi ngeen ko yóbbu moo tax. Kon tey ñi ngi sant bu baax di leen ñaanal.
Ba am naa ñaareel soppe yi Sëriñ Fallu Ndaw di fi ñëw bii, yéen a bokk kër ñu di wax ah Moussa ak Alaaji Njaay ñëwoon ci biig sàkku ci tur Yàlla yi, yéen a bokk sëriñ biig la ñëw fekk fee. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, damaa bëgg magi taalibe yi, ñoom ñoo yor turu Yàlla yi ba mu agsi fii tey. Ma bëgg mbokku taalibe yi di leen bàyyi xel bu baax, di leen jàppale tamit, di leen jëfal ngir Cheikh Ibrahima Fall, ndax tey jii buñ ci mënee jot tey ba kenn ku nekk tey di ko bànneexoo tey ci ñoom ñi la jógee. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax suñ borom dëbb leen kàttan ba ngeen àggale ko fu ngeen ko bëgg a àggale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Addiya Baye Cheikh Tall Gallo dundoon, yàlla na ngeen ko dund barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Fam taxawoon ci turu Yàlla bi, Basiru bee moom Modou Mar ci aw bi ñoo fa taxaw. Waaw, ñu dolli leen a ñaanal bu baax, ndax jàmbar lañ fu Basiru néewut Modou fa ne. Kii it ci suñuy gone la bokk, moom it jàmbar la lool ci turu Yàlla bi. Pape Diakhe ak ñoom Mbaye Fall ak ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom ñoo ne ci kër gi, ak ñoom Fallou Sarr ak gone yi, ñoom ñëpp ñoo fi ne. Waaw, moom mi ne ñoo ngi di ko ñaanal ci dara yi Serigne Cheikh Fall Baye Góor, sunu borom féq aw fanam, ndax sunub sag la ñun donga yi. Baye Badara mii sunub sag la, ndax boo naroon lu dëgg it soo ko gisee dootoo ko def, soo naroon a def lu dul yoon soo ko gisee dootoo ko def, ndax am na kersa ko dox suñu diggante ak moom. Looloo tax lu ñu waroon a def lu ne ñemewuñ ko ndax moom. Yal na ko fi Yàlla yàggal te yàggal fi ñëpp ci barkeb Cheikh Ibra, te yàggal fi sëriñ bi loolu la.
Bërxal yi nag, maanaam bërxal yi jërul muy bari bari bari, jërul muy bari. Waaw, jërul muy bari. Maanaam daa am bërxal fu mu war a dugg ak foo xam ne waru faa dugg. Soo ko dugalee fu mu war a dugg dana xaw a yàq si.
Waaw, foofu maa mën a foofu.
Sëñ biir Baye Badara mi wax na ci léegi sax loo xam ne.
Waaw.
Nee na ku ñëpp di déglu te bu ëllëgee boo waxee ñu koy roy, da ngay wax lu leer naññi, lu wér cëng. Loolu waxi sëñ Cheikh Fall. Wasalaam.
Waaw, sëñ Moussa Mourou la dëggal li mu wax rek, li nu sëñ bi waxoon ci bëri xel. Sëñ bi nee na wol am na ñu koy def di kàndang di wol, waaye ne bu ëppee dog bi de mokk. Moo tax bërxel daa war a yem rek, donte ñetti yoon la ñeenti yoon, ndax sëñ bi nee na kàndang kat bu ëppee ci wol, wol ko de mokk. Loolu ay wolof la.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Pape, da ngay tàggoo. Faaw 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 moom faaw nga tàggoo.
Waaw, ñun la ñoo ngi tuub tey jégalu si kàddu yi rek, ndax suñuy dañoo toog ak suñuy jëw nga xam ne dañoo nàmpal ci turu Yàlla bi. Dëgg la tax ñuy wax rek, waaye ñoo ngi koy tuub bu baax. Turu Yàlla bi nag ñun dañ cee fekk ñu fi Baye Diouf, waaye ñoom Baye Badou Thiombane, ñu suñ Cheikh Diop bii nga xam ne si Dakar si Géejaay, moom ñoom Aliou Fall ak Jib Mbeng dañ maa toq si sikar si moom fekk si Baye Bour Diop ak Baye Badal nit ñi, ñoom Baye Moussa Ndiol ñi, ñoom Baye Aliou Ndiogu ñii ñu al yàgg ñu tette ma si tur Yàlla bi. Maa ngi leen si sant ndax géew gi moom saa yu ma toogee si géew gi gestu gis Badara te suñu wet damay gën a fas jom. Badara foo ko ku ko gis si tur Yàlla bi la ma sëñ bi waxoon daal ma ne woon 60 at lu ko ëpp ñu ngi ni di tudd Yàlla, te boobu ba léegi Baye Badara tekkiwul laxasaayam ci tur Yàlla bi. Kon ñun lañ ci gën a góorgóorlu. Sëñ bi waxaat nañ ko si àll daal la sëriñ bu la ëpp la ñuy tudd Yàlla, ñu la ñuy tudd Yàlla rek mu la gën a àgg si Yàlla. Kon tur Yàlla bi nañ ko gën a fonk bu baax a baax a baax. Te maa ngi leen di sant ñoom si teete giñ ma si teete ba nga xam ne man am naa, maa ngi ci sant boo fonk naa ko bu baax nag. Waaw, ndax tur seen jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, mun ci woon a ñàkk, bisimilah.
Bisimilah, barke sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Maanaam bi may sant Yàlla ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, maa ngi sant Baye Badara mii, ndaxte ginnaaw Yàlla ci yoonu Cheikh Ibra moom lañ ma boole loon, moo féete moom muy saab cër. Bi ma ñëwee fekk naa ko fa, fekk naa Baye Jibi Diouf, fekk naa fi Baye Moussa Ndione mi ak góor gi nga xam ne moom laa bëgg a yëkkati ab daajam, nga xam ne moom moo ma ko joxoon daan aw Baye Jibi Diouf, Baye Moustapha Sarr, barke Cheikh Ibra Fall. Laa ilaaha illallah. Fall Njaga, laa ilaaha illallah. Laa ilaaha Cheikh illallah. Fall Njaga, laa ilaaha illallah. La ilaha illallah. Fall Njaga, la ilaha illallah. Adee Sëñ Cheikh Ndigal.
Jërëjëf mbokk yi, kon émission bi jeex na. Lii moo nekkoon seen émission Zikroullah, ñu ko doon defee fii ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal ci weeru koor wi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah.